Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV. Dellusi nañu fii ci kër Serigne Malick Basmala, ngeen ràññee ko lool ci Askan Wi TV, mu fiy faral di def ay émission di wax ci tolluwaayu réew mi, waaye tamit di baaxee xam-xamam bi nga xamee ne sunu borom daf ko baaxee mu jëm ci wàllum paj ak ñaan ak lu mel ne seet, mu koy baaxee askan wi. Réew mi nag fépp fu mu toll ci ay jafe-jafe ak yu ni mel, ñëpp xam nañu ne Serigne Malick dafay faral di génn di ci joxe xalaatam, waaye tamit di ci joxe li nga xamee ne moom la gis ci wàllum listixaar ak yu ni mel. Serigne Malick, ñoo ngi lay nuyu di la wax ne gëj nañ laa gis ci écran bi.
Waaw sëñ Maam Thierno, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbooleem àdduna bépp ak mbooleem bitim réew bépp ak mbooleem Sénégal gépp. Sëñ Maam Thierno, lu tax ngeen gëj ñoo gis rek, xam nga fi réew mi toll, xam nga ñun arme bi ñu yor ci réew mi mooy jàmm ak ñaan. Moo tax bu réew mu nekkee ci lu dul jàmm rek, dañuy fàttu seeni kurus, dafay xalawaat, ñaan Yàlla def réew mi jàmm ba koroog Yàlla dañuy wan loo xam ne mën nañu koo wan, ñu wax ko ci média bi, rawatina Askan TV, ñëpp mën cee jëriñ, rawatina biir Sénégal.
Dëgg la sëñ Malick, comme ni nga ko waxee, réew mi bu duggee ci ay guuta, noonu lañ ko mën a waxee. Da ngeen di faral di tëju ngir di xool ëllëgu réew mi, waaye tamit ëllëgu ñenn ñi nga xamee ne ñoom la ñuy gën a coow ci réew mi. Boo waxee loolu rek, xel dina dem ci ki ñuy wax Ousmane Sonko, waaye tamit dara dem ci président Macky Sall. Ku ci mel ne Ousmane Sonko, fii la ñu toogoon nga wax ne Ousmane Sonko am na yeneen i dossiers yoo xamee ne moo ngi ñëw ci kanamam, te booba dossier yii kenn xalaatagu ko woon. Nga waxoon tamit ne moom Ousmane Sonko dana dugg kaso, même bu doon tamit quelques mois la fay def sax, mais dana dugg kaso. Bi nga demee ba loolu réalisé wu, ñëpp teg ci seeni bët, naka nga ko dundee ci wax jooju nga xam ne yëkkati woon nga ko te tey mu daal di mel ne yegsi na?
Waaw sëñ Maam Thierno, xam nga xam-xam bu wéree, loo ca wax rek du jàdd, du jaas. Te yaakaar naa fii leen toogoon mën na la Ousmane Sonko li nga xam ne moom la état bëgg ci moom, daal koy firi aaya boobu ma la waxoon na la li gis bu tuuka état da koo bëgg a esquiler, mooy teg ko ci këram. Ousmane Sonko ñaata weer la nekk ci këram doo résidence?
Presque 2 mois.
2 mois. Aw yaxtuluka, ma ne la état de wala sax bëgg na koo saax-saaxee, donte sax da koy rey wala mu rey li bokk ci moom, ndax parti Pastef état rëyu ko.
Rey na ko, faagaagal.
Te nit ñi ñi nga ragal ci Ousmane Sonko lu mel noonu gaaral ko. Maxala na la aw yaxrujuka, ne la Ousmane Sonko ñett yooyu laa xool ci baatin moo taxawee ci moom, wala ñu génn ko këram lañ ko génne yóbbu ko fan? Prison fan?
Prison.
Prison lañ ko yóbbu. Te man sama xalawaat yooyu ma nekkoon, Maam Thierno, maa ngi la ciy wax lu yéeme. Wallaay bëgg naa laa woo koroog aju bi ñu ko jàppee. Bokk na ci man ni ma ko Yàlla njëkk woon ci laa bokk.
Bi ñu koy jàpp.
Bu koy jàpp, xaam wax la ni ma ko Yàlla wane.
Nu mu la ko wane?
Damaa tëdd ba guddi weer liggéey sama tur Yàlla yu muy liggéey mi basmala. Ndax nag réew mi nag képp kuy xur-xoral yar dara ci tur Yàlla, li fi war a xew Yàlla loo koy xamal. Waaw, man ci ñooñ laa bokk. Yaakaar naa am na sax ñu mën a waxtaanal ñoo xam ne dama leen ko nee Ousmane Sonko dan maa woon jëxëran mu nekk ci mbooloo di dox. Ci tëll bi ñu jëm ko paako ci biir bi mu tëdd. Waaw, man loolu ma njëkk a wan bi ajuma gi, ajuma lan ko jàpp yaakaar naa. Man ñi ngi ma ko wan bi mu desee 6 fan ci ajuma lan ma ko wan. Mu doon lu ma jaaxal. Woo naa sax ñenn ci patriote yoo xam ne ñenn ñaa ngi Daaru Muxti, ñenn samay wëlër la ma woo leen. Waxtaan ci nee Ousmane Sonko na def nànk, bu saagoonut dana ko teg pexe boo xam ne dana ko lor, loraange dañu ci juddoo, te pexe boobu ay problème am ba problème mu politique am ak candidat dana ci yàqu. Waaw, dal leen di digal ab sarax, ab gàtt bu weex ñu sarax waaw, ndax def nañ ko. Waaw, man suñu maam ci ne man noonu lan ma ko wane.
Noonu nga gisee woon jafe-jafe yi.
Wal billaahi watallaahi tallaahi laa la waatal ne noonu la ma ko gisee, ñi ma jam ko paak ci biir bi, te jam paak dafa nu muy firee, ndax ne woon naa la bu njëkk sëñ maam Thierno, Ousmane Sonko ne woon naa la gasal nañ ko ab kàmb.
Waxoon nga ko.
Nan topp émission yi.
Waaw.
Ba kàmb ga dafa dugg, ay gaynde wër ko.
Waxoon nga ko.
Gaynde yooyu mooy noonu yi ko war a pexeel. Nit ñi na teg nit ñi di ñi may déglu, waaye nag dafa mel ne dañoo xamul ne si maanaam nguur, état, baatin ak saayir moo koy samp. Saayir si mooy vote bi ak résistance bi ak xeexal ko ak politiqueal ko ba mu jël réew mi.
Dëgg la.
Baatin nag mooy lu koy samp. Baatin mënut a ñàkk ci état, ndax nguur moom la Yàlla ji joxe. Waaye nag joxe ga ñett ñaari sabab yooyu mënu cee ñàkk. Bi ma wanee lu mel ne naa la pax ma loolu am na ca. Kon ma ñëw ba ci yàgg ñëwoon ma ñu jëm ko paaka, te paaka loolu loraange la. Boo Ousmane Sonko kaso bii mi dugg sax, damay ragal ne mën na caa génnaale ak loraange.
Loraange.
Mën na ko caa génnaale, ndax paaka lan moo jam ko.
Boo nee mën na cee génnaale loraange mooy?
Waaw, paaka loraange mooy mën na caa génn loo xam ne feebar boo ko ci dal, feebar bu mu ci génnaale mën na ko cee génnaale. Xam fa laa ko sukkandiku, maa ngi sukkandiku ci paaka bi ñu ko jam mu dugg mu daanu. Mooy feebar bu mooy kaso bu mu dugg nii, bu sàggunut mën na faa jëlee loraange.
Ah.
Baleesement mën na ko faa jële, mën na caa jël sax lu raw loolu loo xam ne deesu ko wax. Xam nga wax ñaam ba tey mën na koo jege wala ko nduru, te loolu ñort naa ne nit ñi ñu ko ci sóoraal di ko ci ragal, ndax man waxuma ngir analyser politique, damay wax ci xam-xam lasaraar la, xam-xam baatin ci lay wax.
Maanaam ñàkk bakkanam. Loo xam ne danga koo seet ba gis.
Dama dimbalee ko te ku topp sama émission da ngay topp fa ma waxee ba léegi nii amul lu ci dañ. Suñ maam Cerno mooy loraange dina ci am.
Dëgg la.
Bi ma ko xoolee tamit gis naa ne koso gi mu dugg, état Macky Sall mi ngi ci biir, Macky Sall mi ngi ci biir, waaye gouvernement Macky Sall am na ci ñoo xamante ne pexe yi ñoo ko teg, ñoo ko tëral, ñoo tëral pexe yi koso bu mujj bii.
Ñoo ko tëral. Maanaam dangaa bëgg a wax ne Macky Sall doonu ci lu bari daal.
Waaw, maa lu ko tegal la, ndax ma xoolee dafa ne al axdaawul asraar la wax, maanaam noonu yu saay-saay yoo xam ne ñoo ko teg pexe bi. Xale yu la doon na Macky moo jiite, boo ko neexee mën a na fi yam mu yam fi, waaye axdaawul asraar yi ñoo ko def. Xam nga ni dana jiite mbooloo, ci biir mbooloo mu dox ay pexe yoo xam ne pour faagal, pour éliminer ki nga xam ne moo topp ci gannaaw.
Waaw.
Xale mu lax te bu saagu nag Pastef, xam nee naa la Pastef rey nan ko, loolu état ko def.
Waaw.
Bu saagu Pastef buñ góorgóorlu dëgg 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 dëgg, dana am ñeneen ñu duggaat ci kaso bi topp Ousmane Sonko.
Pastef.
Donte ñu bari dugg na nag,
Waaw, fi mu ne nii de bari na nañ.
bari na lool ñu fa dugg, da yàgg doon dañ.
Xaaj bi kay xanaa.
Waaw, ñaareel mooy Ousmane Sonko bu fekk na Pastef xeexuñu ba mu bokk, bu nee xeex nag mën naa bañ a nekk ay yàq ak yooyu, maanaam xeex ban bokk daal, koso ba dana fa yàgg.
Waaw. Waaw, foofu sax moo nar a nekk sunu ñaareelu laaj. Muy gannaaw bi nga xamee ne moom Ousmane Sonko dugg na ci biir kaso bi. Loolu Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët. Lan moo nar a nekk ëllëgam? Ndax yow gis nga ci say listixaar ka ne moom Ousmane Sonko dina génn ci kaso bi, wala da nga gis ne 2024 dana fekk Ousmane Sonko ci biir kaso bi?
Waaw, xam nga toog nañ fii mën a la Ousmane Sonko bu saagunu candidature 2024 du ci bokk, ndax yeneen pexe yi moo bari ci moom. Loolu boo ko yaakaar naa yàgg na. Waa koso bi ñu ko dugal, nee naa la bu Pastef deful seeni ba bu Pastef deful xeex ba Ousmane Sonko génn, yaa ngi dégg, ñaar moo ci am, ñaar.
Ñaar.
Waaw,
Muy ban ak ban?
mooy jamono yi ni tànn candidature yi, Ousmane Sonko dana ko fekk ci koso ba. Benn.
Waaw.
Yaa ngi dégg, jamono yi ni tànn candidature, misaal jamono 2024 Ousmane Sonko sax mën na koo fekk ca koso ba.
Maa ngi dégg bu baax.
Wala fan yi néew danañ génn dogal boo beneen dogal boo xam ne ci mandat dépôt bi ñu ko def, lii wane na ne Ousmane Sonko du bokk 2024.
Danga ragal li ñuy ruumandaat ci suuf naan dañ koy génne ci liste électorale yi, da nga foog ne loolu day am?
Waaw, waaw, dama ne loolu ci kanam tuuti danañ ko dégg ci ab kayit lay doon.
Dafay am.
Waaw, ñaar yi moo ci am. Li ma la wax ni kenn mënu ko ni nan bind te ko.
Maanaam dangaa bëgg a wax ne bu fekkente ne dana bokk ci élection yi, bu ñuy déposé candidature yi ci kaso bi la koy fekk. Su fekkente ne narul bokk fii ci fan danañ gis ñu génne këyit wane ko.
Waaw, danañ génn ay kayit wane ne Ousmane Sonko mënut a bokk 2024. Mooy li ma dem tëral.
Kon daal élection 2024 yi moom Ousmane Sonko c'est fini.
Déedéet, c'est fini.
C'est fini.
Waaw, ci lenn nag, ci benn tënku la tënku. Mooy Pastef continuer seenu xeex ci Sénégal te bañ a yàq. Nekk seenu xeex ba ndax ba ñoom waa Pastef état bàyyi leen xel daal di génn Ousmane Sonko. Waaye même bu Pastef xeexoon sax, Ousmane Sonko candidat 2024 di ci bokk.
Du ci bokk.
Pexe yi ma wan. Waaw, ci wàllu biddiw bi.
Kon daal Ousmane Sonko moom candidature bi 2024 bay boo gaa ñi daal di xool plan B.
Waaw, nan xool plan B. Nan xool plan B wala sax boo xoolee ci kanam tuuti fii.
Waaw.
Amoon na sarax bu mu leen digaloon waa Pastef. Amoon na sarax bu mu leen digaloon. Dama leen digaloon ne leen lillaay war a soli Pastef na def ak gileem sarax. Waxoon naa ko fii.
Waxoon nga waaw.
Kenn def ko. Sarax boobu bu ñu ko defee, bidiw bu tax Ousmane Sonko du bokk 2024 candidature, bidiw boobu mën naa wëlbatiku, dana wëlbatiku.
Saraxe gëléem.
Su boobaa su waa Pastef laa dama ne bu ñu génnee saraxu gileem laa wax, man sëñ Malick Basmala maa ko wax.
Waxaat leen ko boobu ñu Sëriñ Malick Basmala.
Buñ ko génnee, Buñ ko buñ ko génnee laa wax.
Waa Pastef. Déglu leen Sëriñ Malick
Dana am sax ay tubaab yu weex yi ne bitim réew yoo xam ne dana doole Pastef ci xeex bi ba li état bëggoon du ko mën a am ci Ousmane Sonko.
Gëléem la ñuy génne.
Gëléem la ñuy génne.
Gëléem bi duñ koy génne.
Gëléem bu ñu ko dee génne.
Wala ñu woo la téléphone.
Gëléem gu mag lay doon. Waaw, ma wax leen tegtal yi nga xam ne mooy tax moom lañ koy defee. Buñ ko defee, bidiw bi tax Ousmane Sonko du bokk 2024, bidiw boobu dana bokk. Dana day wëlbatiku. Boobaa ndimbali ci leen xeexe Yàlla da leen ci dimbali. Dana am ay tubaab yu weex yoo xam ne ñu ngi ci bitim réew, danañ wax ci Ousmane Sonko leen ko def, leen ko def.
Kon daal yéen waa Pastef Yi nga xamee ne yéen a ngi suivre émission bi, Serigne Malick Basmala mii nee na am na loo xam ne boo leen jokkoowee ak moom dina leen wax ni ngeen koy defee, mu di gëléem gi mu leen di digal ngeen génne ko.
Loolu rek moo ci solution.
Su boobaa seen candidat bii di Ousmane Sonko dina mën a bokk ci élection yi. Sinon am na nu muy demee, Ousmane Sonko moom du bokk ci élection yi. Serigne Malick, ginnaaw bi ñu jàllee ci Ousmane Sonko ak candidature am, ñu ñëw ci kaneen muy Macky Sall. Macky Sall dañ doon wax fii troisième mandat, troisième mandat, waaye moom dafa mel ne génn na wax ne du ci bokk. Naka ngay analyser sorteem boobu? Boo ci paree, ñi nga xamee ne ñoom la war a nommer wala ki mu war a nommer pour mu remplacer ko, nan nga ci gis ak kan nga ci gis yow?
Très bien. Macky Sall loolu mu wax ci na dama bokk troisième candidature 2004, dama ci bokk. Loolu mu wax noonu njariñam am na ci loo xamante ne njariñam la, am na ci loo xamante ne jàmm réew mi la. Ci Macky Sall loolu mu wax noonu. Ndax Macky biddiwam dafa nekk koo xam ne mooy ay mbiram dafa nekk koo xam ne même Macky Sall même bu wàccoon ci 2024,
Waaw.
dana am yeneen nommé yu ñu ko neme yoo xam ne ci bitim réew lay doon, yoo xam ne yeneen nommé lay doon.
Yeneen nomination.
Yoo xam dana ko am. Macky ak Abdou Diouf dañoo xawoon nduróog biddiw. Maanaam Macky moom ci nguur lay faatu. Waaw. Wala kon dana dama doon mag nguur doo koo wàcc. Waxuma nguur Sénégal de, 2024 moom day wàcc nee na.
Waaw.
Même 2024 laa bu wàccee ba bay Sénégal.
Waaw.
Dana am yeneen nommé yi ñu ko demee bitim réew.
Moom Macky Sall.
Moom Macky Sall. Waxam ji mu wax nag na du bokk troisième candidat. Loolu wax gi ci kanam tuuti mën naa am réeroo bi ci am ak soppiku.
Mën naa am mu soppeeku.
Soppeeku mën na cee am.
Maanaam mën naa am mu dellu ci gannaaw nga bëgg.
Waaw, ndax problème bi mooy Macky li mu wax bi ma ko xoolee, dafa bëri ñi mu àndal ci waa APR ñu àndul ci li mu wax.
Ñu ci ànd.
Ñu ci àndul. Ñoo xam ne ànduñu ci. Te loolu mi ngi yëngal parti bi. Jafe-jafe boobu moo leen yóbbee li ñuy def. Waaye nag ci biir Macky Sall parti bi dana ci mën na cee tànn ñetti nit yoo xam ne ñoo ko demal candidat. Waaw, ñaar ñi nag mën nañoo nëbb, mën naa am comme tànn ko xam ne mooy jox, moo la jox parti bi. Waaw, mën naa am yeneen candidat yoo xamante ne dana sosu ci biir 2024 bi. Ñoo xamante ne soit moo leen dooleel. Waaye nag mën nañoo woote waat si beneen parti bokk na parti par APR.
Ñoo xam ne moo leen di ngeem.
Moo leen di ngeem. Ñett ba juróom dana ci am. Waaw, loolu dana ci am.
Ñett ñi nga jàpp ne ñoom lay nommé ñaar ñan la wala xamoo seen tur?
Waaw, mën naa cee tuddee koo xamante moom A la tàmbalee.
A.
Ah.
A Aly Ngouille Ndiaye.
Kooku turam daal A la tàmbalee.
Wala Abdoulaye Daouda Diallo, ñaari A ngi noonu la.
Waaw, dama koy côté ndax ñu bëgg ñu sampale foofu dafa bari.
Ah,
Waaw, dana ci samp lu tollu juróom wala màng ko, waaye nag ak ki ci gën a fës ci parti mu A lay tàmbalee, waaye ñi si des da leen samp.
ki muy samp daal A lay commencé.
A lay commencé.
Aly Ngouille Ndiaye wala Abdoulaye Daouda Diallo.
Ah, ndax dama ko bëgg a côté ngir bu amee yàq-yàq ak mystique dafa gaaw, ak baatin dafa gaaw ak yàq-yàq. Moo tax boo tuddee tur rek mën naa ne jafe-jafe. Waaw, loolu dana ci am. Waaw, loolu dana ci am ci wàllu Macky Sall.
Dëgg ci wàllu Macky Sall.
Waaw.
Waaw
Xam naa dama koy tëj ci coow li amoon barki démb ci Touba, mu jëm ci wàllu Baay Faal yi.
waaw. Baye Fall.
Waaw, ñooñu ñi nga xam ne ay jàmbar lañ ci yoon wi, maanaam mosuñoo liggéey loo xam ne am na fayit erreur.
Waaw. Dëgg la.
Loolu dama ciy laabal saa mbokk murid yi ak saa mbokk yi dëkk Touba,
Dëgg la.
te xam ne Baay Faal yi moom lu leen sëñ bi jox ngeen xam ne sëñ Touba leen ko jox. Waaye nag ñu nekk ñu mën a liggéey, ndax ku xool ci gaar bi ba leen wëy la wëy soxla ak bandi ya, Baay Faal yi ñooñu ci dimbal ci négal sëriñ bi ñu toj ko. Ku xool yaatal Touba, ku dem Touba xam ne Touba léegi lépp yaatal nañ ko.
Dëgg la moom.
Sëñ bi jëlaat leen jox leen war may Touba. Koo xam ne liggéey na la 100 benn rek am ci luy nuru erreur, te loolu ak erreur li kenn ko ne ci la nga amee liggéey nga amee erreur, nit ñëpp bëgg a dal seen kaw. Loolu lu war ma ak ñàkk taaliba la.
Dëgg la.
Loolu na nga ko bàyyi xel, ndax Touba sëñ bi nekk na ko ay kuréel yu bari, lim bëggoon lu baree bari am na fa, donte lépp mënut a dañ nag, waaye bi ñu ko joxee Baay Faal ba tey ñëpp mën nañoo waat ne ak soppi ko am na ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon jàmmaari Baay Faal lan, kon Baay Faal nañ leen di sagal ak di leen sant ak di leen gërëm, te xam ne ñoom seen yitte ak seen bëgg-bëgg ak seen pas-pas ak seen nangu, donte Cheikh sépp nangu man mi sañ caa seexal saa maam, waaye ñoom seenu nangu tax sëriñ bi jox leen liggéey bi.
Waaw. Dëgg la.
Loolu nag loolu laa bëggoon indi ak laabire. Murid yi bari na ñuy riiranoo ak ma riiranoo di ci coow déeru ko, lii ndigal sëriñ bi la ca ñoom ñoo koy def, nañ leen ko bàyyal ci ñaan leen ci Yàlla. Loolu laa ci bëggoon a wax. Suñ maam jot na.
Jërëjëf.
Xam naa ne damaa indi woon ab jaaro. Xam nga jaaro, xam nga dafa bari ñu ma koy laaj ñu bari ak li ma ciy liggéey.
Jaaro bi waaw. Moom jaaro
Waaw, ma bëgg cee liggéey benn jaaro boo xamante ne dama si jaaro bi jaaro cat xanaa amul, am ko ne jaaro rab xanaa amul, si bi xanaa jaaro alal bu ibbi ko amul, xanaa jaaro bayre amul, kan ko bëgg taan sa jaaro.
bi. Waaw. Waaw.
Xam nga loolu day metti.
Day metti kay.
Ma complété yooyu yëpp nag, yëpp secret yëpp laa complété, daf ko ci jaaro bi
Ñaan yooyu yëpp. Waaw. Mu nekk benn jaaro.
mu nekk benn jaaro.
Nga xam ne au lieu ngay takk ci ñetti jaaro ci ñeenti jaaro, benn jaaro rek ngay
Ah waaw, xam da lay sonal jaaro bi boo ko amee tekkal jaaro yi nga yor. Si maam Cerno dama ko natt nag, xam-xam la bu ma gëstu gi doon na ko ci yu bëree bëri, xam yii moo gën a ma def ma soq ko ci.
Waaw.
Jaaro bi soo ko dee defar, soo ko dee def sarax bi juróom-ñaari kaamil lay doon.
Waaw.
Waaw, alxuraan kenn koo gis muy dox gën mi ngi ci alxuraan. Koo gis muy dox, loo gis mu am ci àdduna mi ngi ci alxuraan.
Dëgg la.
Juróom 12 mètres per lay doon. Koo gis mu judd ba muy judd morso beex la ko sàng, bu dee faat morso beex la koy sàng, kan mënu cee génn.
Dëgg la. Waaw. Mat na
Loolu may jaaro bi maam Cerno. Nga xam ne jaaro bi takk ndeyjoor nga koy def, li muy bañ mooy nga takk ko see, nga takk ko sa loxo, fekk mi ngi sa loxo nga sëy ak jigéen jot ak loolu sa soxna, loolu lay bañ.
waaw. Koo takk.
Waaw, ku koy takk fekk ne mi ngi sa loxo nga sëy ak sa soxna wala nga sëy ak jigéen joo takkul. Waaw, boo dee sëy ak jigéen da nga koy tekk teg nele doo ko sëy.
Waaw.
Ak leeral la li meex jaaro bi day waar gim day waar. Maam Cerno jaaro boo ko tekkee, soo ko takkee yaakaar naa ñu ngi ci la 7 août wala 9.
Waaw.
Le 9 août boo ko takkee jaaro bi date ko 9 août bi,
Waaw. Waaw.
bu demee ba un mois nga xool soppi ko yi ngay am ci sa liggéey,
Waaw, da nga gis bu yokkute.
faaw da ngay gis ak ubbi ko gu la jaaxal. Te jaaro bi li muy gën a dund ak yow ci ay weer ci ay at, di la gën a wan xar baax yi ne ci moom, di la gën a wan ak yokkute moom jaaro bi, moom jaaro bi.
Moom jaaro bi. Moo xool jaaro bi.
Waaye nag nan bàyyi xel la yëfi rawxaan la, yëfi rawxaan la.
Day jaaro bi yéeme na de.
Waaw, dafa indi ak leeral ndax xam
Te ma koo dugal bo Jaaro bi dama cee war a teg loxo rek.
Yow kay yow xam nga ne jaaro moom xam nga ne yaa ci jiitu.
Ah.
Ñi ci am yaa ci jiitu ndax sama sib bee tax. Léegi su ko defee rek nit ko na nga am couleur.
Waaw.
Nit koy tax am nga couleur moom moo la jublu.
Waaw.
Sarawaan xonk, ruus, weex, weex, meew yu mel noonu. Mooy per yi. Kay dañuy xool per bi gën ci yow ñu defal la ko.
Yow yaay xool per bi.
Damay xool sa tur, sa turu ndey boo ma ko joxee ci lay xam ban per nga war a jëfandikoo. Maanaam jot na kenn Europe bëgg fa liggéey, bëgg tubaab bëgg ko, bëgg fa alal te mënu koo am.
Waaw.
Xam nga ku jógee Sénégal dem bitim dafa metti.
Lool kay.
Xaw na ku jóge Sénégal bitim alal moo la fa yóbbu. Am na ñoo xam ne ndeysaan seen chantier yëggut. Li ñuy maanaam dem na ba léegi mënuñoo créer dara. Wala ñu luñ créer mu tax wala liggéey bu jam ñu dàq leen. Wala mënuñoo dajal dara Europe Sénégal loolu mën a def Sénégal. Jaar bi boo ko amee da ngay noppalu. Te nee naa la boo ko takkee 9 août cay 9 août dateel 9 août bi.
Waaw.
Man da nga koy date. Un mois balaa un mois nga xool jaar bi ni mu lay yokkale sa ibbi ko sa wërsëg lu yéeme yéeme cat liggéey rab wërsëg bayra yooyu yëpp dala koy defal noonu.
Loolu yëpp jaaro bi daf koy lijjanti.
Dama ko complété. Nga xam ne day takk ñeenti jaaro dafa metti.
Lool kay
Da ngay takk benn jaaro mu noppal la. Mooy jaaro bi nga xam ne mooy xaatimu Suleymaan, xaatimu Suleymaan ban waxoon bu njëkk secret ba Suleymaan takkoon mooy jaaro bi.
waaw.
Secret bi dëgg-dëgg ñu ko am bëriwul nag. Maam Cerno bëri ñu am jaaro ci internet bi de, waaye boo demee ca ñoom sax maa ngi jégalu. Jaaro dëgg ki ko yor da ngay xam ne yor na jaaro bi, ka ko takk day xam ne yor na ko. Si maam Cerno moo nekk jaaro bi.
Muy jaaro boobu.
Waaw, prix fixe la nag, prix boobu ñi xam ne moom la ñu ko jàngale jox ñu ko. Prix boobu benn dërëm du ci wàññi ko, moo ko saraxee ñooy ànd.
Moom prix bi.
Waaw,
Prix bi moom ku ko bëgg a xam day woote wala
ku ko bëgg a xam day woote.
faaw nga woote door a xam.
Waaw, ndax prix boobu da nga ko war a joxe, ndax prix boobu bu la ko joxee lu weesu prix boobu, problème bi ci am mooy jaar ba jeg-jeg wadd mooy problème bi. Waaw, prix boobu moo koy doxal. Jaar boo ko dee liggéey da ngay julli ñaar rakka jàpp sikkar li ngay sikkar jàng leen ci Alxuraan du ko bind. Boo paree nga tëj ko, nga jël kaay mi jox ay sëriñ dongo daara. Mooy jaaro bi, mooy jaaro Xaadimu Suleymaan. Damay ñot ne ku amoon jaaro ngay naan jaaro wirut, jaar yi ma takk dara ba sëriñ si dañ may nax, bul décrassé wu, jaaro baa ngi ni ñëw na.
Na ñëw testé bi.
Soo ko amee noppaloo, soo gisul li ma la wax ma joxal la sa xaalis. Waaw, un mois yi ma la wax boo ma joxal la sa xaalis, ma si ma bas ma la loolu xam-xam moo ko indi.
Dëgg la.
Loolu mooy jaaro bi ma xam ne ci jaaro yi la bokk. Ñaareel ba mooy maam Cerno dama indi càngaay boo xam ne maam Cerno nit ñi dañoo soxla woo ibbi ko, soxla alal.
Waaw. Ubbeeku.
Maam Cerno ñaata nit ñoo dee ci gaal gi, lu ko waral?
Bari na kay. Wuti xaalis rek.
Wuti dërëm.
Waaw.
Maam Cerno ñaata nit ñoo ne Europe tumuraanke doon ay sénégalais,
Bari na.
ñaata nit ñoo jaar Sénégal dem Amérique ci yoon wi, yoon suuf si.
Bari na lool.
Am na sax ñu dee ci yoon wi, am na ñu dëpp.
Am na ñu dul yegg torop torop torop
Kon Sénégal sonn nañ de, surtout jeunesse bi. Ñaata nit ñoo dee ci xeexu Sonko bi ci jeunesse?
ndax am yaakaar ëllëg.
Man jeunesse bi laay waxal, 40 ans jëm suuf laay waxal, ñoom laay ñaanal, ndax ñoom laa bëgg a dimbali ngir Yàlla, ndax ñoo tax réew mi avancé.
Dëgg.
Càngaay ma la wax ni maam Cerno boo ko xasee ba jëfandikoo ba ma liggéeyal la ko,
Waaw.
billaahi watallaahi tallaahi laa la wax ne at moo ko def di nga yokk ci alal ak ci wërsëg ba mu jaaxal. At moo ko def boobu bu mu indiloon ku gën a ñàkk ci réew mi, bu ma ko defalee mu am. Waaw, ku gën a pauvre ci réew mi, pauvre na am lu mu fay rek wala ñu fayal ko.
Moom ca gaay.
Fii mu toll maa ngi ñaan mu am jàmm.
Waaw. Amin.
Maam Cerno maa ngi digal képp koo xam ne jeunesse boo xam ne ndax réew mi ren ma fen am na war naa cee wax am na ñu dugg 1447 di atum maaram jeunesse yu bari danañ ci faatu bu deful nag.
Amin. Waaw. Tàmbali nañ kay.
Wallaahi la si te ñu bëree bari danañ faatu ci wàllu paak wala ci jaasi wala ci fetal dana la rey jamono yi ñu toll. Kon jeunesse bi laay waxal, yaa ngi dégg lu bëree bëri dana bëri sëy yu tas maa ngi jamono ji muy waxee.
Ci waaw.
Waaw, lu bëree bëri dana bëri ñu dee ci ndox mi te gaal tax ma lu dee ci ndox mi dana ci bëri, accident yi dina ci bëri at mi may wax ak léegi nag li ciy dimbali nit ki mooy xam la xam li doon sax kenn ku ne bu ma déggee na ko def benn culee mboq ak juróom-ñaari dërëm.
Ci waaw. Benn kilo bu mboq ak juróom-ñaari dërëm.
Juróom-ñaari bu dee góor la góor na génne juróom-ñaari dërëm bu benn culee mboq, bu dee jigéen na génne lii bëri mboq, lii bëri mboq la mboq safar la li la wax dugub, lii bëri dugub mooy pepp, bu dee jigéen ak ñetti dërëm moom lañ génne.
Waaw. Dugub. Waaw.
Su ko defee Yàlla bu dee gone bu fekk ne bu fekk Bu fekkee ne gone la, gone.
Waaw.
Da nga am gone. Nga jëndal ko 3 dërëm ak genn wàll libre mboq dugub. Moom Yàlla musal. Loolu nag ay tegtal la yoo xam ne kon Yàlla moom dara, ndax sarax day faj 70 dee ñaar, da koy faj, da koy dindi. Maanaam loolu mooy njëriñ bi, mooy ma waxaat ko, bu dee ko góor la, 7 dërëm ak libre ak culo dugub. Jigéen 6 dërëm ak libre pepp. Gannaaw gone gannaaw libre pepp ak ñetti dërëm. Suñ maam loolu la muy moom ci laaj bi. Ci wax ko mbooloo mi, ndax gëj nañ maa gis ñu may laaj bu bari ci coow li amoon.
Waaw.
Waaw, li ma ci wax rek natt la xam-xam yu may wax, tegtal yu wér laa ci am. Loolu ci laa ko seete, gis ko ba wax ko. Ndax foofu la réew mi toll, ndax médecin yi sax an mën a danañ génn feebar sàngam dara nan ko moytu, nan def nangam seen xam-xam. Waaw, man ñun sëriñ si ñoom loolu la am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.